Cheikh Ibra la ilaha illallah.
Yegg si leen ak jàmm fii ci ndigaltv.com. Yéen a ngi ci biir di seen télévision bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Ndigal tv.com di leen yeggee bépp yëngu-yëngu Serigne Cheikh Ndigal Fall ci doxiinu Baye Fall, di leen defal ay documentaire ba ci ay siyaara, weeru koor ak joxe ndogu Baye Fall, di leen wan cantake màggal ak ay sikkaru Samfal. Ndigal tv.com, dara duutu leen ump ci doxiinu Baye Fall. Bu leen fàtte abonné ci seen bi, def ko seen yitte, ta ngeen bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yu gën a taaru. Ndigal tv.com, télévision bi jiitu ci ndigal yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokku taalibe yi, ñu ngi ànd ak yéen fii si Njaareem ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ñëw fii tey di fi amal ay ziar. Bu ñëwee nag fekk nañ fi Serigne Cheikh Ndigal Fall. Ñu ngi ni nag jàkkaarloo ak kër maam Cheikh Ibrahima Fall fii si Njaareem ci pencum mag Loy Loy. Bu ñëwee it fekk nañ fi ay ouvrier, ay maçon ñu nekk di liggéey. Fii nag mooy pencum kër Cheikh fii si Njaareem di pencum Màkk Loy Loy. Fii nag maam Cheikh Ibrahima Fall ñu tuddee ko Màkkatal Mubarak. Fii nag mooy penc bu barkeel bi rek, ñu tuddee ko Màkk. Nag ñu ngi ni nag jàkkaarloo ak kër gi. Fii nag mooy kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Fii la maam Cheikh nekkoon, dëkkoon fi, defoon fi 15 at ak yu tegal. Fii la ko maam Cheikh nekkee woon fii ci Njaareem ba Yàlla dogal fii la wàccee liggéey. Gis ngeen buñ ñëwee tamit fekk nañ fi ñu nekk nag ci chantier, maanaam di yeesal. Ñu fàttaliku la rek ni Serigne Cheikh Ndigal Fall moom mu ngi Njaareem ñaar weer bi yëpp Njaareem bi la nekk. Serigne Cheikh Ndigal génnu fi, toog fi nag. Gis nga ci biir toogaay bi nag ñu tàmbali tamit di yeesalaat liggéeyu kër maam Cheikh Ibra Fall bi, maanaam di mur bi, di ko yeesal, fas yéene ko raax biir ak biti, def ko sax ay décoration, comme gis nañ ni poto yi ñu koy karale ay noir blanc. Kon ñu ànd ak yéen ci liggéeyu kër maam Cheikh Ibrahima Fall bii nga xam ne ni ñu ngi koy liggéey. Ñu ngi wax ni tamit liggéeyu kër maam Cheikh Ibrahima Fall dañ koo tàmbali. Képp koo xam ne ni bëgg nga ci barkeelu tamit, numéro yi ngay gis nii ci écran bi muy 77 208 50 65, 77 317 47 10. Képp koo xam ne ni bëgg nga ci barkeelu rek lu jëm ci suuf, ciment ak béton, te nga bëgg ko barkeeloo rek, mën nga ko barkeeloo, woote ci numéro yi, def ko ci. Moo tax ñu def si ñaari numéro yi. Liggéey bi nag tàmbali na tey nag, mooy ñaari fan bu ñu tàmbalee liggéey bi fii ci Njaareem ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ànd ak jëwriñ yi ci ay kàddu. Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokku taalibe yi, ñu ngi ànd ak yéen fii Njaareem kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu fekk fii Serigne Assane Fall ak jëwriñu Baye Ndiogou Ndiaye ak Serigne Pape Gueye Fall. Ñoom nag dañu nekk ci benn chantier bu am solo, maanaam nekk di yeesalaat kër maam Cheikh Ibrahima Fall bi, maanaam mur bi moom lañ nekk di yeesal. Ñu ànd nag ak jëwriñ bi, ñu ànd ak Baye Ndiogou Ndiaye ba noppi. Sëñ Ndiogou, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Ñu bëggoon ay kaddu rek ci liggéey bi ngeen xam ni yéen a ngi koy liggéey. Waaw, yan mooy kaddu yi?
Dañuy ñaan sëriñ bi nag. Sëriñ bu baax a baax a baax.
Fall, ñu ngi nuyoo di ziar rek. Ñu taamoon ay kaddu rek jëm ci liggéey bi. Liggéey bi nan ngeen ko tàmbalee ak nan ngeen ko bëggee liggéeyee?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp, di jiital nuyoo bi suñu yaakaar tey ëllëg mu Serigne Cheikh Ndigal Fall, di ko ñaan sama borom yàggal ko fi lool te ànd ko wér ci barke Cheikh Ibrahima. Waaw, ndigal li nag nii rek la jógee. Sëñ Papa Gueye Fall nii moo waral mbir yëpp, ndax moo jógee ba dëkk ba dent sax du taalibe sëriñ bi, waaye am na bëgg tam ci Cheikh Ibrahima Fall lool. Ba barki démb la ñëw fii ci sëriñ bi, jaare ko ci Moussa Mbaye, mu jaare ko ci man, ma ñëw ba sëriñ bi laaj la ko ndigal loolu. Sëriñ bi nag ànd see mbégte lool, wax dëgg fa Yàlla ànd see mbégte lool. Sa suba ga dafa wàccee ñaari jël suuf ak tonub ciment. Bis boobu lañ ko tàmbali, leen tàmbali liggéey di si woo murid yëpp nag, ndax kër Cheikh Ibrahima Fall moom, Cheikh Ibrahima moom wax dëgg Yàlla lu ko waaye defal rek jar na ko. Waaw, ñu ngi si soñ murid yëpp nag, Ku si mën a jàpp rek tamit ñu jàpp si. Waaw, xeebuñu si dara tamit. Suñ Papa Gueye moo wax dëgg Yàlla moom xanaa la si dimbali rek, la si soññaale mbokk taalibe rek. Waaw, di si lii ñëpp rek, wax dëgg Yàlla tubaarkàlla daal.
Waaw, jërëjëf sëñ Assane, nu ma la déggee rek, maanaam liggéeyu murit la. Liggéey bi nag dañ koo tàmbali, ñu tàmbali ko nag sëñ Papa Gueye mii nag Yàlla dogal ni moom moo tàmbali liggéey bi. Waaye nag liggéey bi nag amul yemukaay, ñu ciy woo tamit murit yi yëpp. Waaw, ndax liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la, liggéeyu kër maam Cheikh la. Dañu tàmbali rek, mun nañ dem ba soppiwaat ko mu yaatu. Moo tax murit yi yëpp, sëñ Papa, ñu ngi lay nuyu di la ziar rek, yow moo xam ne ni mun nañ wax ni yaay tàmbali liggéey bi, maanaam nag tàmbali woo ko de. Waaw, ndax liggéey bii sëñ Ablaye Yaxin moo ko njëkk liggéeyal maam Cheikh Fall. Sëriñ Cheikh Ndigal 1998 moom it mu tojaat ko, yeesalaat ko ba léegi mu fiy def ay travaux. Tey nag boo ñëwee yow it nga am loo ci bëgg a sof rek. Waaw, ñu bëggoon ay kàddu rek.
Waaw, ñooy tuub bu baax. Wax dëgg Yàlla, ndax say kilifa moom suñ xasee wax, daanaka amewoo dara leneen looy wax. Waaye nag dañuy sant bu baax a baax rek, ndax ñun ay taalibe Sëñ Tuubaa lan, te bu ñu jariñoo ci Sëñ Tuubaa, wax dëgg Yàlla, nañ ko sante maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax it moo ñu wan yoon wi ñu mën a jariñoo ci Sëñ Tuubaa. Kon nag bu ñëwee ci barabam bii nga xam ne ginnaaw bi muy nekk njaareem, lim fi nekk lépp fii la ko def. Suñ ñëwee war nañoo luñ fi mënti def rek ñu def ko fi. Waaw, ndax war naa doon sato, war nañ koo def nu ne. Waaw, te loolooy pas-pas bi. Pas-pas bi daal mooy bëgg nañ daal ku fi ñëw da nga xam ni fii kat ki leeral yoon wi moom barabam bii moom dana leer. Loolooy sunu tolluwaay nag, wax dëgg Yàlla. Liggéey bi nag mën naa ni maa ngi njaareem fi laa juddoo yaroo fi. Waaye keroog laa fi dugg, te bu ma fi duggee it pas-pas boobu jour boobu la ma roofi, te loolu it maa ko ñaan ci bi ma duggee, ndax bi ne fii lañ ko, fii la génnee àdduna, ñu gas mbaar mi dugal ko fii. Bés boobu bu ma fa duggee it nee naa ko maa ngi ñaan ci sa kàttan, bu ma fi ñëwee daal am lu ma fi def. Ba ma génnee sëñ bee ma wool boppam, ba ma toogee moo jëlut kaasub kafe jox ma. Kon moom mooy maam Cheikh. Kaas boobu ba ma ko naanee it, ba ma tëddee ba guddi laa ni daal man moom faw su ma xëyee danaa dem ci sëñ bi, sàkku fa lu ma fa liggéey. Loolu nag moo waral lii lépp. Ñun nag ay taalibe Sëñ Tuubaa la, di taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall. Li nu mën a am mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa, nañ ci nekk, mooy tawféex. Ñoo ngi tuub bu baax.
Akaza, jërëjëf sëñ Papa Guèye. Waaw, sëñ jëwriñ Baye Assane, ñu ngi lay nuyuwaat di la ziyaare waat rek. Ñu bëggoon waxtaan bi léegi nag liggéey bi comme nee nañu tàmbali la. Waaw, ñu amul yemukaay te bëgg nañ murit yi yëpp tamit jàpp ci liggéey bi. Yan mooy kàddu soññe yi?
Waaw, kàddu soññe yi da xanaa maam mooy ñu ñëpp ñu déggandoo ndigal daal. Waaw, te jàpp si baax a baax a baax a baax. Waaw, liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Waaw, kon ñu ngi ci soññ murid yëpp rek. Waaw, ñu ngi soññ murid yëpp, jërëjëf.
Waaw, léegi Yàlla dafa dogal dafa am ay numéro barkeelu pour ku bëgg a barkeelu, maanaam barkeelu bi lan ngeen génn yittewoo?
Waaw, ciment lépp rek.
Waaw, lépp luy dem ci tabax rek, ciment, suuf, béton, fer. Waaw. Ak Waaw, léegi incha allah numéro yi dinañ ko dugal ci biir film yi.
loolu rek.
Képp koo xam ne ni bëgg nga ci barkeelu rek, dinañ la jox numéro yi. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Bassirou Ka, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Jaajëf, na ngeen def? Jaajëf nag Njaareem. Ak za ziar bu wër. Waaw, yan mooy kaddu yi?
Waaw, xanaa kaddu yi sant rek. Ndax diirum sëñ bi toog fii, gis nañ kër gi mi ngi soppeekuwaat bu baax. Tey mel na ni moom toogaayam ni mu fii moom ak sant Yàlla la. Waaw, Yàlla na gën a jëm kanam, Yàlla moom gën ko may kàttan.
Amiin.
Barke sëñ Cheikh Abbaye.
Akaza, jërëjëf sëñ Bassirou Ka, wax na dëgg sëñ bi daanaka mun nañ ne weer mu ngi fii Njaareem, moo tax gis ngeen tamit bu mu fi toogee ba léegi ci ay chantier rek la ñu nekk. Ñu fàttaliku leen rek, gis ngeen bâtiment bi ñu jàkkaarloo tamit dafa nekkoon ci chantier, ku ñuy wax Moussa Fall moom it moo ko doon liggéey. Gis ngeen macha allah mu ngi avancé. Fii nag mooy daara ji di kër Serigne Cheikh Ndigal Fall. Fii nag gis nga mooy kër gu mag bi di kër maam Cheikh Fall. Kon murit yi ñoo ko dëggandoo kàddu soññe yi ci wàllu liggéey bi. Jërë ngeen jëf.
Yenn njaareem ak ziar yu ñuy amal fii, ñu ngi jàkkaarloo ni ak Serigne Cheikh Ndigal Fall, amum daayira bu ñëw di nuyoo di ziare. Ñii nag ñooy waato ñu xàmmee ci Moulay Ndiaye, Cheikh Fall Cissé ak maire bu Noto. Ñu ñëwoon nag di ziare sëriñ bi. Sëriñ bi nag dafa bokk Noto ndax dafa am ay suuf, am fa tool, am fa beeñ jël ak monsieur le maire nag doon ko lijjantil ay këyit 10 hectares yu fa sëriñ bi am. Macha Allah, mu ñëw nag di ko jébbal kayit gi jógee Noto. Kon ñu ànd ak ñoom ci ay kaddu ak ziar. Kon ñu ànd ak monsieur le maire bu Noto ak ñoom Moulay Ndiaye ci ay kaddu.
Mooy conseil domanial. Waaw, comme maire new foon na, moo tax mu am jox ko kii.
Jërëjëf.
Barki démb lañ dara am ci kii la.
Waaw.
Maire ne moom kayit yi am na joo xam ne su préfet ñëw na sax, waaye pare waaye sëñ bi moom naa ko génn.
Jërëjëf.
Waaw, la ma waxoon tam, xam nga. Xel fa cere bi ñëwee am na lu ma joxoon sax, waaye ginnaaw bi xam nga mu jëlaat ci dëkk.
Waaw.
Dama ko waxee mu ne ma laaj ma ko ci dara, moom daal ñaan dafa moo tax ma ne comme génn bis bu mel ni am na danaan ba def ko.
Waaw.
Jërëjëf waay.
Barakallah. Barakallah. Waaw.
Xam naa ni jamono yi mu toll daa jëm ci jamono élection. Maanaam ci commune bi. Commune ba nag juróomi candidat dafa nekk. Te bu la amoon lu gën a moom du gën dëkk ba. Te it moom mi doom la ci, rakk la ci ñun, doom la ci ñëpp nekk bu sañoon rek.
Ñu jàpp rek.
Du fa jóg. Daal ñaanal ko ci bu baax a baax a baax.
Yàlla defal ndam rek. Jàpp leen ci rek. Waaw, jàpp leen ci. Waaw, jërëjëf. Wallaay. Man ne moom daa mel ni moo leen dàq kay ci man.
Ñu ngi ànd ak yéen ba léegi fii si Njaareem ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi ànd ak Moussa Fall. Moussa Fall nag di bëkk nekk fii ci kër gi, ci kër sëñ Cheikh Ndigal. Moussa, ñu ngi leen nuyu, leen di jaare. Bu ñu ñëwee fii, gis nañ ni ngeen nekk ci ay liggéey yu bëri, nekk tamit di yeesalaat kër maam Cheikh Ibrahima Fall bi, di defaraat mur bi. Gis nañ fi tamit ab tabax fii ci biir kees soxna yi. Ñu bëggoon nga andil ñu lii mooy lan.
Sëñ Thierno, ñu ngi lay sant bu baax, di ñaanal sëriñ bi mu yàgg te ànd ak wér. Di rafetlu bu baax teewaay bi. Lii nag waañ la woo xamante ni waa daayira bi ñoom Baye Ndiogu ñoom ñoo ko sasoo woon, doon ko defar pour soxna yi di ci togg ci kër gi. Waaw.
Akaza, kon ñu àgg ci biir waañ bi rek xool ba xam. Akaza, kon ñoo ko déggandoo, lii tamit xeetu waañ la, macha Allah.
Fii nag ñoom ñi ngi ci liggéey bi, pare ki pareeguñ ci. Waaw, pareeguñ ci. Lii nag ay bagage la yoo xam ne sëñ bi.
Waaw.
Xam nga fu mu nekk rek toogaayam xitma la.
Waaw.
Moo tax lii mu jënd ko ci chinois yi, xam nga dañ fi ñëwoon.
Waaw.
Doonoon fi ay liggéey. Léegi nag di dem di jaay seen matériel bi kii. Ci kii mi ngi jëm ci forage.
Ah, matériel forage la.
Waaw, matériel forage la, kii mooy koy alimenter ndox mi.
Waaw.
Kii fi doon ay four la yoo xam ne. Day lakk kii, day lakk, day tay ceeb.
Ah, day tay ceeb.
Day tay ceeb. Ak yii yëpp, waaw.
Ak za, kon moom la fi sëñ bi installé nii.
Moom la da ko fay garder. Ba keroog muy jublu pour yóbbu ko feneen.
Ak za.
Four bi nag.
Waaw.
Sëñ bee ko jënd fu mu nekk moom it. Dafa bëgg ñu gën a jox gëdd Baay Faal, waaye gën a xam sell ci wàllu sell. Moo tax lii nga xam ne fii nag ku nekk ko fi fekk nganam gi mu def fii. Fii sax la dëkk. Ba tax na four bi mu wut ko démb. Ngir gani Mbàkke Mbàkke yi koy bett di fi ñëw. Ñu mën leen di leen ci waajal xewal.
Akaza, jërëjëf sëñ Moussa. Akaza, lii am na solo lool. Waaw. Waaw, gis ngeen bâtiment bii nag tamit ñu fàttaliku leen rek ni bâtiment bii fi njëkkoon nekk sëñ Abdoulaye Yakhine moo ko yeesaloon jamonoy maam Cheikh Fall, waaye jamono di dox ba 1998 ci la ko sëñ bi yeesalaat tamit moom it. Ñu ngi ànd ak yéen ba léegi fii si Njaareem ci kër maam Cheikh Fall. Gis ngeen poire bi tamit ñuy dugg fii, boo duggee ci biir kees gi poire bi macha Allah. Kii tamit sëñ Cheikh Fall Baye Góor moom moo ko fi defoon, waaye ci biir yeesal bi sëñ Cheikh Ndigal gis nga nuñ ko yeesalee, miir yëpp ñu suy ko. Ñu ngi dugg ba léegi fii ci biir keesu maam Cheikh Fall. Fii nag la Dakar bi nekkoon, Dakar maam Cheikh Fall bi mooy gis nga fii nga xam ne ni dañ fiy ñëw di fi amal ay ziar. Dakar bi nag moo nekk nii, Yàlla dafa dogal nii nag mu wàcc, waaye lii moo fi des ëkk bi. Gis nga ñu protéger ko nii pour mu bañ a lool rek. Ndaal yaa ngi nii tamit fii nga xam ne ni fii nag bunt bi boo fi duggee mooy dugg ci biir wanagu maam Cheikh Fall bi ci baragu ndànd bi. Dafa bëri nag ay buntu, gis ngeen Bâtiment bi tamit bu ko sëñ bi di yeesal tamit, plan bu mu fi fekk rek la fi indiwaat, waaye da ko def ba mu méngoog jamono. Jërëjëf. Waaw, ñu ngi ànd ak yéen ba léegi. Gis ngeen sëriñ bi toogaayam fii si Njaareem. Lii yëpp ay matériel la, ay xeetu barigo la, ay barigo yoo xam ne ni dafay mën a nekk ci ay tool.
Comme dina mën a nekk ci tool yi, waaye dina mën a nekk ci kaw Bâtiment yi di alimenter ndox yi muy Fi mu toll nii benn bu nekk mi ngi jël 500 litres.
bâtiment yi. ndox yi, waaw. Waaw.
Moom lay jël. Sëñ bi nag jënd ko. Daanaka lim bay fi mu toll nii mi ngi koy tàmbali di investir. Ndax moom liggéey rek la gëm. Moo tax mu dajale fi matériel bi. Bàyyeegul, xam naa dañ ciy soog a tàmbali ngir bu jógee rek yóbbu ko ci àll bi, gën a yaatal liggéey bi.
Waaw, ak za jërëjëf. Kon gis ngeen lii yëpp ci nekkin bu fi sëñ bi nekk fii fan yi Njaareem, mun nañu wax ni mu ngi fi am weer daanaka mu toog fii Njaareem, demul fenn, fii lay yeewoo fan yi yëpp. Waaye nag toogaayam bi tamit mu nekk ci ay chantier di defaraat rek, di gën a yeesalaat kër gi. Ñu ngi ni nag jàkkaarloo ak terrasse bi di daara ji. Liggéey bi nag lu Moustapha Fall tamit yoroon, mu nekk ci penc mi di kër sëriñ bi. Ñu àggu ni ak pencum kër Cheikh, di pencum maam Cheikh Fall. Fii nag ngay jàkkaarloo ak kër gi. Waaw, fii nag mooy daara ji, di bâtiment bi nga xam ne ni mooy bâtiment wu sëriñ bi, maanaam kii tey moomeelu sëriñ Cheikh Ndigal la. Gis nga moom it ñu koy yeesal. Ku ñu naan Moussa Fall nag moom moo yore liggéey, moom la ñu àndal nii. Sëñ Moussa, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare rek. Ñu ngi ànd ak yow fii ci kër Cheikh, ci kër sëriñ Cheikh Ndigal Fall, ci liggéey bi nga xam ne ni yaa ngi ko doon taxawu ci ndigalal sëriñ bi. Yan mooy kàddu yi balaa nga ñuy présenter liggéey bi?
Kàddu yi sant rek bu baax a baax, ñaan laa sëriñ bi mu yàgg te ànd ak wér. Di sant sëriñ bu baax. Tamit di la sant ndax biñ dooree liggéey bi dox nga ci ay jéego yu am solo ak mbokku taalibe yi. Di kër goo xam ne ni nga ko waxee këruk sëriñ bi la, di këruk boppam. Ndax fi mu toll nii fi lay dalloo diirug mu ñëw. Weer bi yëpp fi lay dalloo. Kon këruk boppam la. Mu doon ne ko ci sëñ Cheikh Fall Baye Góor, di barab boobu fonk. Ci sa biir wax yaa ngi wax ni fi mu nekkoon daara ji. Kon jàngewaat naa ci biir ni liggéey bi mënta woon a yomb. Ndax ginnaaw daara tarbi la woon. Kon loolu ju maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon loolu mënta woon a yomb. Xanaa ñu àgg ci kaw. Dégg nga sànq bi ma naan sëriñ bi fii appartement privé la, ndax nee na ma képp koo xamante ne waxuma la mu fekk ma ci kaw bu ma fekk. Kon appartement la boo xam ne daal yëfi boppam la, moo ko moomal boppam. Xam naa fii.
Waaw, jërëjëf sëñ Moussa. Kon fii appartement privé bu sëñ bi la, moo nekkoon daara ji jamonoy maam Cheikh Fall. Léegi nag fii mooy bokk na ci yeesal yi. Ah sëñ Moustapha, fii nag ngay duggee pour escalier yi. Waaw, bâtiment bi nag fii moo nekkoon ginnaaw gi nii. Waaw, nii la meloon jamonoy sëñ Cheikh Fall Baye Góor. Moom moo yeesal bâtiment bi nag, sëñ Cheikh Fall Baye Góor moo ko fi def. Waaw, tey nag sëriñ bi tamit ñëw donn ko, mu nekk moomeeloom, mu yeesalaat ko. Gis nga ginnaaw nag bu ñu ñëwee ba 2020, yow it nga jëlaat ko di fi am liggéey bu am solo bu nga fi tàmbali. Am na sax ñu ko sëñ bi tàmbaliwuloon, ñoom Baye Ndiogu Ndiaye ñoo tàmbali woon liggéey bi ba Yàlla def tey mu lépp mujjee sa loxo ci ndigalal sëriñ bi. Léegi gis nga fii nag mooy dem ci escalier yi. Kon Moussa, lii bokk na ci yokk yi.
Waaw, fi mu toll nii fii néew sëñ Cheikh Fall la woon. Mooy néewu sëriñ bi. Tey dañ koo def ba nga am sécurité. Fii nekk bunt ñu koy tëj. Di tëj fii. Sëñ bi fii lay génne fi mu toll nii.
Waaw.
Yéeg ci kaw. Duggaat ci néegam bi, jàll ca biti.
Waaw, fii lay duggee, fii lay génne. Waaw, néegam.
Bu fi toll mën naa dugg ba ñëw ca biti. Kenn du xam sax ni sëñ baa ngi fi wala mi ngi génn.
Waaw.
Kon loolu rek lañ ci jublu ak fonk ko xam ni sëriñ bi lii rek la war a am. Ndax ci biir waxam ñëw na ci chantier bi. Taxaw ci kaw ni ma yow de yaa ngi may war ne man maa ngi liggéeyal sama sëriñ. Waaye yow de yaa ngi may war ne yow it yaa ngi may liggéeyal.
Ak sa jërëjëf.
Di wax ju rëy joo xam ni.
Waaw.
Ak yeneen yoo xam ne kenn mënu ko wax. Xam naa ne dégg nga sànq bi ma koy wax fii appartement privé la. Ndax am na kilifa gu mag bu ma yéegaloon ci kaw. Te tàgguwuma ko. Waaye dañu ma nañ fexe ba mu wàcc ndax foofu sama appartement bopp la.
Waaw. Ak sa kon ñu àgg ci biir. Yéen Njaareem fii ci kër maam Cheikh Fall, ci kër Serigne Cheikh Ndigal Fall, ci daara ji tey mu def ko daaru. Gis ngeen liggéey bu am solo la. Lii nag mooy case escalier yi, case escalier yi booy yéeg. Waa sëñ Moussa, case escalier yi nag moom dañ fi gis ay tuiles. Waaw.
Tuiles yi ngay gis nag, xam naa ne xam nga ci dara ndax jamonoy maam Cheikh Ibra la. Ginnaaw bi ko sëriñ bi yeesalee, bi ma sasee kër gi, ma daal di xalaat ne plan bi may def mbaar mi, war naa jël tuiles yi defaat ko ci, ndax gënumaa gis lu gën a fort lu tiimoon Cheikh Ibra. Moo tax cage escalier bi ñu def ko ni mbaar mi ngay gis ñu jëm faat lépp tuile la. Def nañ fa lu jege 2000 tuile. Def ko ba mucc ayib. Moom it ñu jëm fa. Dégg nga sànq sëriñ bi, xam naa bu ñu àggee ci mbaar mi, dinañ la wax niñ ko bëgg a àggalee liggéey bi.
Waaw.
Ak fa mu jëm.
Jërëjëf. Waaw, gis ngeen lii nag mooy tuiles yi boo yégee ci kaw nii lañ ko liggéeyee. Macha Allah, liggéey bu am solo. Gis ngeen nii lañ ko defaree, defal ko balcon de protection bu am solo. Xam naa tamit des na ay finition yu ndaw. Liggéey bi mu ngi avancé. Gis nga fii nag mooy dugg ci biir kii sëñ waa sëñ Moussa. Liggéey bi gis nañ ko de, macha Allah. Fan ngeen toll nii? Ak fu ñu nekk nii, waaw.
Parce que fi ñu toll nag mooy fii ñu tuddee appartement privé. Salle bi ci suuf, bépp gan bu sëñ bi am, foofu lay dal ci suuf. Ba képp ku mu wax ne daal yéegal ci kaw, ci lañ koy tijjile mu fekk ko ci kaw. Di mbaar moo xam ne tuiles yi tiimoon maam Cheikh it ba tey, moom lañ def ci kaw, plafonné ko ba mucc ayib. Fi mu toll nii li nekkatul mbaar, salle la. Salle boo xam ne sëriñ bi mën na fee yéegal ganam gu nekk. Am na nekk ak salle de bain boo xam ne tamit daanaka sëñ bi sax moom ci yàkkamti gu mu yàkkamti liggéey bi, ñëw na sax ba sañ si ko nii. Waaye dégg nga sànq bi muy wax ni mu bëgg ñu defee ko peinture bi. Ba tax na ñoo ngi ci profité di woo suñu mbokk taalibe yi, ngir ñu mën a joxewaat barkeelu nu mu gën a gaawe rek ngir ñu àggale liggéey bi, ndax liggéey boo xam ne pareegul, sëriñ bi ñëw sànc ko, kon yàkkamti na ko.
Kon mbokku taalibe yi, ñu ngi ànd ak yenn fii Njaareem ci kër Maam Cheikh Fall, ñu ngi ànd ak yenn ci appartement Serigne Cheikh Ndigal nga xam ne ni mu ngi nekkoon chantier jamono yi yëpp, macha Allah. Léegi nag dugg nañu ak yéen fii ci biir gi. Gis ngeen kon liggéey bi mel na ni desagum na, ndax des na ay yeesalaat peinture. Gis ngeen peinture, plafonnier bi defar nañu ba pare. Kon macha Allah, gis ngeen liggéey bu am solo tamit bu ñu fi defar fii. Comme mun nañ wax ni sëñ bi sànc na ko, waaye liggéey bi des na. Gis nga lii moo lay won ni sànc nañ ko, ndax lal ak chaise fii nga xam ne ni fii sëñ bi daf fiy féexlu, muy salle bi nga xam ne ni mun nañ fi dalal tamit mbooloo mu bëri bu ñu bëggee di siyaare. Léegi nag fii mooy dugg tamit ci biir néegu sëriñ bi. Waaw, fii nag mooy néegam ci kaw biir néeg bi. Kon gis ngeen liggéey bi fii ci Njaareem nga xam ne ni mun nañ wax ni daaw ba ren ci la ñu nekk di ko liggéey. Sëriñ bi tamit ñëw fan yëpp fii la sëriñ bi féetee nag Njaareem bi. Macha Allah, fii nag mooy dugg ci biir néeg bi. Ah, gis nga ñu def ko sax couleur wu sëriñ bi muy noir blanc, macha Allah.
Lii nag moo la mën a wax ni sëriñ bi li ñor na ko, ndax gis nga lii bagage yi boppam la yoo xam ne mooy néegu biiram. Fi mu toll nii amul kenn ku mën a yor caabi ji ku dul moom ak man. Ndax lu ci ëpp ci lu am solo ci ay mbiram fii la nekk, moo tax kenn du fi yëg. Kon mooy loolu muy wax ne appartement privé la. Loolu moo am.
Waaw.
Gis nga muy liggéey bu am solo boo xam ni xeeb nañ ko lool.
Waaw.
Ndax lépp sëriñ bi la.
Macha Allah, macha Allah. Waaw, am na solo lool, am na solo lool. Jëf Moustapha. Léegi ñu ngi ànd ak yow ba léegi fii ci kër Serigne Cheikh Ndigal Fall ci Njaareem. Fii suñ ne këram, lu tax tuuti ñu koy leeral, fii kër maam Cheikh Fall la, waaye kër gu mag bi mooy moomeelu maam Cheikh Fall. Waaye fii tey Serigne Cheikh Ndigal ci boppam moom moo ko moom, këru boppam la. Jamonoy maam Cheikh Fall fii ñu taxaw tey moo nekkoon daara ji. Sëñ Cheikh Fall ñoo yeesal ko, def fi bâtiment bi, def ko moomeeloom. Tey bu mu fi jógee mu nekk moomeelu sëriñ bi, sëriñ bi nag di ko yeesalaat. Waaye nag liggéey bi nag ci nekkinu sëriñ bi, fan yu mu am fii si Njaareem, gis nañu yeesal bi, gis nga ñu won nga ñu léegi waañ bi ngeen xam ne ni yeesam yan ko fi ak bagage yu mu fi indi ak liggéey bi, ak liggéey bi ñu tàmbaliwaat di liggéeyaat kër maam Cheikh Fall bi. Yow nag ñu bëggoon lii nga xam ne ni yow yaa yore woon liggéey bi, chantier bi, macha Allah, ci ndigalal sëriñ bi nga tàmbali ko di si jàpp ak mbokku taalibe yëpp ba liggéey bi agsi fii. Ñu bëggoon nga wax ñu fu mu toll nii, fu ngeen lu ngeen dese, fu ngeen dese.
Fi ñu toll nii li ñu desee sëñ Thierno mooy peinture ko.
Peinture ko.
Ba mucc ayib. Ak tuuti gris yoo xam ne des na ci ginnaaw nale. Gris arminium yi ñu def. Ak Defaat ko ne defaat ko ca grille na le. Nga xam ne sëñ bi fu mu nekk rek daa war am sécurité, donte ko am na sécurité, waaye kenn mënta jéggi dugg ci biir te tijjilu la. Moo tax ñu def ci grille yëpp ngir mu gën a am sécurité. Bu doon tawit ndox mi du dugg Waaw.
Du dugg ci biir.
Surtout loolu, waaw. Dal bi dañ ko defaat ba nga xam ne ndox mi moom it su tawee day wàcc. Fi mu toll nii guddi gi fii sëñ bi ci kanam tuuti nga gis nañ ñu ngi koy tàmbalee lalal fii. Fii lay féexloo ci kanam tuuti. Waaw, ba guddi gi gën a sori mu dugg ci biir. Ci woowaat ci peinture bi, ñu def ko peinture boo xam ne ba jëmmi bâtiment bi yëpp la ñu àndandoo rek.
Waaw, biir ak biteeg, waaw.
Comme modèle peinture bi mu joxe sànq ñu def ko ci. Ñu daal di doxee ndigalam rek. Fekk si ko ci, def bëgg-bëggam ba nga xamante ni dañ ci am ndam ñun ñëpp, ndax ndamu ñëpp la, ndax liggéeyal sëriñ bi mooy lépp, rawatina li nga xam ne ci sëñ Cheikh Fall Baye Góor la ko doon ne. Ni nga ko waxee sax muy alalu boppam di moomeelam. Kon bokk na ci lim gën a fonk ci àdduna. Ndax sëñ Cheikh Fall la gën a fonk ci àdduna. Maa di ci woowaat ñëpp ci numéro yi rek. Yow sëñ Thierno, lu waaye mos a jox ci àddiya rek jaar na ci yow ñëw ci man. Di ci soññewaat ci 77 bi 373 42 46. Mbokk yi mën ci barkeeluwaat ñu àggale ko, donte ko sax li ñuy jëf sëriñ bi ñëw na teewal boppam. Buñ sañoon àggale ko sëriñ bi fekkee lépp boppam. Di ci woowaat ñëpp, di woowaat peinturekat yi nekk Dakar, ñoom sëñ Massamba nga xam ne ñoo war a jóge foofu Colobane, ndax xam nañ ni lii moomeelu sëriñ bi ñu war cee barkeelu. Sëñ Thierno di ñaanalaat sëriñ bi mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ci daraje sëñ Tuubaa ak mboolem ay rakkam ak mboolem taalibe yi, suñ borom may ñu jekku njël jekku ndigal ci daraje sëñ Tuubaa.
Jërëjëf sëñ Moussa Fall ci kàddu yi rek ak liggéey bu am solo bi. Jërë ngeen jëf, yàlla na àgg ci jàmm ba ngeen muurloo ko ci barke borom ndigal. Yéen ba léegi fii kii ñu jàkkaarloon nag mooy Malick Fall. Moom nag yàlla dogal na ni moom tamit ci bëkk néegu sëñ bi la, moom moo yore kër gi ak kër maam Cheikh bi. Sëñ Malick, yéen gis nañ ni ngeen def fi liggéey bu am solo, boo duggee ci biir xol day sedd. Waaw, ñu bëggoon rek nga andil ñu ay kàddu ci liggéey bi ngeen xam ne yéen a ngi koy ànd ak sëriñ bi.
Waaw, man de maa ngi siyaare bu baax di jiital ci nuyoo gi sëriñ Mountakha Bassirou mi fi nekkal sëñ Touba, ak sëñ Amdi Modou Mbend mi nga xam ne moo fi nekkal maanaam maam Cheikh Ibrahima Fall, ak sëriñ bi nga xam ne mooy sëñ Cheikh Ndigal nekk ci kër gi. Maanaam ñu nekkal ko fi, nekkal fi taalibe ak donge ak ñëpp rek ak sëriñ si, maanaam di defar rek. Waaw, lépp loo gis ne gis nañ ko ni taalal dina gën a taalal barab bi, maanaam ñu def ko rek ngir jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, kon nag moom barab la boo xam ne daal barab bu màgg la, bu tedd la tamit. Barab bu maam Cheikh Ibrahima Fall fonk la, ndax sëriñ bi wax na ci làmmiñam ni maanaam lépp lu mën a am ci kër àdduna moo ko kër gee ko gënal. Waaw, kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi fii it moo doonoon daara ji nga xam ne mooy doon daara tarbiya ji maam Cheikh Ibrahima Fall yoroon fii, nga xam ne dongo yi ñu bari nekkoon nañ ci kër ci barab bi ñu nekk nii. Gën yooyu tamit ñuy wax ñu naan maam Cheikh du ko dajale woon ak yëpp fii la nekk ci terrasse bi, suufu terrasse bi dañ ko denc. Kon barab la boo xam ne moom ay taarix ak i jeexit rek ñoo fi ne. Ak li nga xam ne mooy ay ngëneel ak i barkeelu. Ndax kër la goo xam ne tamit nit day jóge ba fu sori, Amérique ak fu ne lay nit di jógee ñëw fi, am fi yaakaar ñëw ci kër gi, ñaan fi bala moo delluwaat si yoon wala ko suñu borom di jàppandi loolu. Bu ko defee kookoy day woote waat daal ni kat li ma fi doon ñaan yàlla suñu borom nangul nañu. Kon daal barab bu màgg la, bu tedd la. Di ñaanal nag maanaam sëriñ bi nga xam ne moo fi nekk ak yow mi nga xam ne mooy Cerno, nga xam ne li affaire bi tas na fépp ci àdduna, nga xam ne lépp luy sëriñ bi yëngu rek ba mu toogee ba léegi, lépp loo xam ne rek maanaam am nañ ko, gës nañ ko sëriñ bi bu koo xam, dañu demee ci internet bi nañ ko fekk, te loolu lépp sa liggéey la. Kon ñu ngi lay ñaanal nag sama borom ba na sa liggéey mu sàmmal ko boppam, téyel ko boppam ba dara du ko yàq ci àdduna bi, defal la suuf lu kawe sam jot barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf Malick, yéen it ngeen yàgg fi, yàgg ànd ak sëriñ bi. Macha allah, gis nañ seen taxawaay. Yéen fi mujjee ñëw nag, wax dëgg yàlla, waaye nag ni seen ñëw, macha allah, gis nañ fi ngeen def fi lu am solo. Yàlla na leen yàlla yàggal ba ngeen seen yéene ak seen mébét ak sëñ bi yëpp ngeen àggale ko ci barke Cheikh Fall. Tawfeex xéewal, jërëjëf. Nag mooy buntu kër gu mag bi. Fii nag la ñuy duggee ci biir wanagu maam Cheikh Fall bi. Fii gis nga boo duggee nag ci biir wanag bi, ñu ngi nii jàkkaarloo ak bâtiment bi. Malick, bâtiment bi tamit sëriñ bi moom moo ko fi yeesal, defaat ko fii. Ñu fàttaliku leen nekk ni sëriñ bi tamit lu mat weer moom mu ngi fii. Gis nga fii boo duggee rek teen bi tamit ngay jàkkaar lool. Waaw, muy teen bu am solo. Waaw, gis nga ñu ngi nag jàkkaarloo tamit ak sëriñ bi, moom it lu mat weer, wax dëgg yàlla, mu ngi toog fii njaareem fii ci kër maamam, këram. Tey ñu war leen ni tamit liggéey bu am solo bii mu fi amal.
Moustapha, loo wax ci teen bi? Teen bi booy dugg rek moom ngay njëkk gis. Fii ne dafa mel ni am na ñaari teen ba ñett. Waaw.
Teen bi teenu Cheikh Abdoulaye Yakhine Diop moo ko fi gas. Sëñ bi, sëñ Cheikh Ndigal wax na ni dafa am mbaar na bu fi nekkoon boo xam ni saafara yi ku tedd ki daan jox sëñ Tuubaa maam Cheikh Ibrahima Fall ci la ko daan def. Nee na benn dof mbëkk ko mu toj. Cheikh Abdoulaye Yakhine gas ko. Waaye ci nekk sëñ Cheikh Ndigal nag ci lañ ko yeesal ba mucc ayib. Di teen boo xam ne moom it saafara lu ne. Saafara si mën naa faj lépp. Ndax am nañ ci ay firnde yu baree baree bare. Am na ku mës a nekk Amérique koo xam ni wax na ni, maa jarul tudd tur, wax na ni am na koo xam ne mës naa am ak jaaxle ci ñoom, benn jigéen bu doon am doom. Médecin yi tiim ko jéem ci ba sonn, mënuñoo fexe ba doom ji tourné. Waaye nee na mu xalaat ni wutoon na ci ndox mi, yóbbu ko fa, mu génn ko ci néegam, duy ko, diw ko ci. Bi ñu àggee rek ci la doom ji tourné. Médecin yi jaaxle. Kon saafara njàppiti sëñ Motala mi ngi ci teen bi. Ñaan sëñ Abdou Lahat mi ngi ci teen bi. Sëñ Saliou ñaanam mi ngi ci. Di loo xamante ni daal mën naa faj lu ne. Waaw, moom la sëriñ bi di wax ni ndox mi bu ma ko jombalee te di jox, ndax jombu ma. Bu ngeen xamul lu ci nekk, man xam naa lu ci nekk.
Ak jërëjëf. Ànd ak yéen njaareem fii ci kër maam Cheikh Ibra Fall, macha allah. Gis ngeen nag léegi boo duggee ci biir kees rek, fii nag mooy bâtiment bi sëñ Ablaye Yakhine tabaxoon, sëñ Cheikh Ndigal yeesalaat ko. Poire bi nag moo nekk nii. Gis nga fii tamit da ngay dugg ci biir poire bi, macha allah. Gis ngeen tamit garab gi di new bi, garabu new bi, garab bu fi yàgg la. Waaw, bâtiment bi nag tamit ku ko gis rek xam ni lu cosaane la, kii jamonoy maam Cheikh la woon. Moom it mu nekk fii. Gis ngeen tuiles yi nag moom moo tiimoon kër gi. Bu sëñ bi di yeesal nag am na yu mu jël mu barkeeloo ko, am na yoo xam ne moo nekk nii. Waaw, fii tamit macha allah new baa ngi nii. Fii nag ngay romb dugg ci biir kees yi. Waaw Malick, lii ñu jàkkaarloo nii nag.
Waaw, lii moom mooy waañ wi nga xamante ni moom lañ daan toggale maam Ndax moom jigéen daaw ko togg, soxna daaw ko toggal.
Cheikh Fall.
Góor moo ko daan toggal. Comme ni nga xamante ni Serigne Cheikh Ndigal moom it, lu ci ëpp ay xéwalam, moom it góor moo koy taajal. Loolu moo nekk fi. Fii nag mooy barabu maam Cheikh Fall bi.
Waaw, fii mooy waañ bi.
Mooy waañu maam Cheikh Fall bi.
Waaw, mooy waañ bi.
Ci lañ ko daan toggale. Moom it moo tax ñu defaraat ko nii. Ba mucc ay nga xam ne day nekk barkeelu. Lii tamit ngay gis lal yi bokk na ci jeexitalu maam Cheikh Ibrahima Fall. Gis ngeen lii ñu fi def, moom it dañ ko cee def ngir di ci defal xéewal sëñ Cheikh Ndigal, ngir diiru mu fi nekk mu koy barkeeloo. Ndax liñ fi daan.
Waaw, fii moo ci biir waañ bi la. Fii moo nekkoon waañu maam Cheikh Fall. Comme nu ko sa waay waxee rek, fii lañ ko daan toggalee xéewal yi. Waaw, waañ bi moo nekk nii. Waaw, yii yëpp ci bagaasu maam Cheikh yi la, kii ci ay lalam la. Waaw, gis ngeen nataalu bi di nataalu maam Cheikh Fall, muy photo bi nga xam ne ni moom la defee ci barak bi. Waaye nag ñu ngi wax ni photo bi mu ngi ko defee Thiès, mooy barak bi tey fii la ñuy duggee nag ci biir kees gi. Fii nag mooy biir wanagu maam Cheikh Fall. Gis nga nag boo duggee, comme niñ koy waxee rek, ci liggéey bu am solo boo xam ne ni ñu ngi ko fi defaat, ndax lii yëpp amu fi woon. Gis ngeen lii xeetu ay garab la, comme Serigne Cheikh Ndigal moom nit la koo xam ne ni ku bëgg ay garab la, nitu tool la, baykat la. Moo tax gis nga bu mu ñëwee moom it mu ànd ko ak dongo yi, ñu def fi lu am solo ba mu mucc ayib lool. Fii nag mooy biir kees gi di wanag bi nga xam ne ni fii mooy baragu ndànd bi. Gis nga lii yëpp meloon ni, waaye tey gis ngeen macha allah ni mu taaroo lool. Ñu koy yeesal saa su ne, at mu jot rek ñu defaraat ko. Gis nga fu mu toll nii, nii lañ ko def, karale ko ak za moo nekk nii macha allah. Ah, kasa ba ci gis nga tuile yi. Waaw, baragu ndànd bi fii si Njaare, macha allah, ñoo ko gisandoo nuñ ko yeesalaate.
Fii nag mooy barab bi. Waa, asalaamaaleykum, yaa ngeen jëf murit, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziare. Sëñ bi, na nga def? Jàmm rek. Yéen a fi nekk fii ci barab bi. Malick, kii Moustapha, na ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax.
Jàmm rek. Waaw Moussa, fii ñuy dugg dégmal nii, fas yéene fii dugg ziare, fii mooy fan?
Fii nag mooy barab bi nga xam ne fi la lépp xewee, ndax fii la moom ngeen gis keroog sëñ Bass Abdou Khadre ànd fekk sëriñ bi. Ñu ànd dugg toog fii ci suuf, sëñ Bass toog fi lu yàgg di ñaan. Fii nag la Cheikh Ibra jóge fekk sangam bi di Sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim. Maanaam mën nañu maam Cheikh Fall liggéey bi mu doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa fii ci àdduna, fii la wàcce liggéey. Wax nañ ni ab néegu ñax a fi nekkoon. Ñu gas ko dugal néeg bi ci biir. Mën ngaa egg.
La ilaha illallah, Maam Seex, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Maam Seex, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Rabbana, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Maam Seex, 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 la ilaha.
Gis ngeen jëmmu barab baa ngi nii. Waaw, lii nag mooy jëmmu barab bi, mooy barabu ndànd, waaye lépp dañ koy yeesalaat at mu jot rek, ñu yeesal ko, di ko peinture. Gis nga lii yëpp dañ ko ci yeesalaat, def ko ay vitre aluminium, macha Allah. Waaw, gis nga lii yëpp dañ ko yeesalaat, muy tuile yi. Kon liggéey bu am solo bi fi murit yi di amal, sëriñ bi ak dongo yi, macha Allah, lii yëpp dañ ko yeesalaat. Léegi nag fii la ñuy duggee nag ci biir barab bi nag.
Maam Cheikh la ilaha illallah. La ilaha illallah. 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 Maam Cheikh.
Moustapha, ñu ngi ànd ak yow ba léegi fii ci biir kër maam Cheikh Ibra Fall ci Njaareem, ci biir keesom bi, ci bagaas yi. Fii nag ñu nekk fii mooy fan, Mali Moustapha?
Fii nag mooy bragu ndànd bi. Wax nañ ni maam Cheikh Ibra Fall, Sëñ Tuubaa moo ko joxoon barkeelu. Ni ko nañ ko yóbbu, maam Cheikh ni mag ñi yóbbu leen ko te bu mu laal suuf. Wax na ni tamit ay jën lañ yoroon yoo xam ne buñ demee ba fenn sonn dañ koy rof tëdd dallu, ñi yëkkatiwaat. Ba ñu yóbbu ko fi ko maam Cheikh Ibra Fall bëggee. Lii nag loo fi gis jeexitali Cheikh Ibra, yenn yi ay téeñ la yoo xamante ni moom la daan yenule Sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim. Suuf yi nga fi gis, wax nañ ni Sëriñ Tuubaa fu ma santeeg tànkam, wax nañ ni maam Cheikh Ibra Fall daan na ko tibb ngir barkeeloo ko. Cheikh Ibra Fall it Sëriñ Tuubaa mos na ko jox ñetti àndaaru suuf. Yaakaar naa ne mi ngi fi, am na lu ci nekk. Benn bi mu ne ko def ko fii ci Màkkatal Mukarram, ndax fii Màkka loolee la tudd, mooy Màkkatal Mukarram la ko tudde. Tur Yàlla du fi jóg. Beneen bi nga def ko ci armeel yi, kuñ fi denc bu dee suba mu tàbbi àjjana, bu dee ngoon mu fanaane àjjana. Beneen bi nga def ko Mérina, fa la ñuy jullee Korite ak Tabaski. Fii nag loo fi gis rek jeexital, gis nga jasit jële, wax nañu maam Cheikh Ibra Fall moom la raye woon Ndar. Xeej bi jombul ni boo toppoon histoire am na fu mu jógee. Waaw, moo tax sëriñ bi ba mu ko bëggee sañ-sañam ak fonk jeexitalu maam Cheikh Ibra Fall, dane ma rek nañ ma wutal bu mel nii. Waaye mënoon na ko jël ŋàbb ko, waaye dañ nan ma wutal yar bu mel nii. Ñu daat koy fagaru def ko ba mu méngoog moom, mu yore ko ngir barkeeloo ko rek, royee ko ci bagage yi maam Cheikh Ibra Fall. Fële nga jóge, dégg nga sëriñ bi wax na ni këll boobu moom la maam Cheikh Ibra Fall daan rooteel ndox maam Cheikh sëñ Tuubaa Cheikhul Khadim. Der yi tudd ñoom sëñ Fàllu yi ak sëñ Basiiru mi ngi ci biir, nga xam ne sëriñ bi der bu ci nekk maam Cheikh Ibra Fall daa am ay lim ay bayti alxuraan yoo xam ne moom la bind ci der bi. Keroog bu Yàlla dogalee sëñ Moussa Nawel egsi fi te doxee sañ-sañam ak baaxam, fexe nañ ba génne ko. Loolu yëpp nag ci ndigalu sëriñ Cheikh Ndigal. Moom mu barkeelu fi moom sëñ Moussa Nawel yëg ci lu kawe kawe ci biir barab bi. Sëñ bi rek mi ngi koy nettaliwaat keroog. Di barab la boo xam ne daal mboolem lu ñuy sàkku ci lu baax, mboolem lu yiw daje na fii ci barab bi. Di barab boo xam ne barab bu mat a yaakaar. Yow nag sëñ Thierno, xam nga ci barab bi yokku na wala yokkuwul, ndax ca archive yàgg ya ba nga fiy dugg di def reportage bi, yaakaar naa ne boobu kenn dugg fi.
Waaw, jërëjëf Malick, wax nga dëgg. Yokk bi léegi rek maa ngi koy wax. At mu jot day yokk. Ñu ngi gis seen yokkute ci fànn yi yëpp ci liggéey bu am solo bi. Gis nga ba léegi rek bu mun njëkkee dugg jardin bi laa doon jël garab yi ngeen fi yokk. Loolu yëpp amu fi woon. Bâtiment bi bu fi sëñ Cheikh Fall di jóge, da ko tàmbali rek tabax ko. Waaw, àgguloon lépp, sëñ Cheikh Ndigal moo ko yeesal, yokk ko ak yéen. Moo tax maa ngi la koy wax léegi, nee naa leen yéen it yéen fi mujjee ñëw, waaye seen ñëw lu fi am solo la, ndax def ngeen fi lu am solo loo xam ne ni nit nekk na fi 40 at te defu ko fi. Waaw, moo tax it yokk bi moom foo xalaat rek Àgg na fa ci yokk.
Xam nga ñëw sëñ Moussa Nawel sax moo jur mbubbu maam Cheikh Ibra Fall mi génn. Ndax keroog la ñuy wax ba ni ko gaal gi mbubbu maam Cheikh Ibra Fall la nekk, sëñ Moussa Nawel ne génn leen mbubb mi. Ñu daal di génn mbubb mi ci sañ-sañam mu sol ko. Moom sëñ Moussa Nawel bi mu demee, ci lañ amee ndigal ci sëriñ bi def ko wutal ko vitrine
Vitrine, waaw, mooy lii vitrine bi ñu gis dañ fa tëju. Fii nag mooy biir jàkk ji tamit. Waaw, ñu koy tuddee jàkk ji ndax fii maam Cheikh Ibra Fall daf fi daan wéet di fi def ay lawraat, di fi jaamu Yàlla, moo tax ñu tuddee ko jàkk ji. Fii nag la mbuub bi nekk, mbuub bi nag moom lañ jàkkaarloon nii, di mbuubu maam Cheikh Ibra Fall. Waaw, Moustapha, nu mu ko waxee, gis ngeen fii ku fi ñëw rek gis ni yokku na ci fànn yëpp. Gis ngeen mur bi nu mu mel, ni ñu ko peinturaté, gis ngeen xeetu garab bi, garab yi, jardin bi, fleurs yi. Waaw, macha Allah, ñii nag ñoo fi nekk ak ñoom Malick Fall, tout tànk yi. Waaw, Murit, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziare. Yéen ay sellal barab bi. Ku fi dugg rek di nga gis ni sell moom, ah, waxuma la, waaye dafa sell ba sa yaram sax dootoo doo ñeme sax taxaw ngir yéen nag yéen a fi nekk di ko sellal guddeeg bëccëg. Gis nga leen, ñoo ngi nii yori seeni bale, maanaam ñu ngi bale. Gis nga lii yëpp ay xeetu morceau yu ñuy fomp la di ko fobeere. Macha Allah, karo yi ñu def ko ay fleur ak ay garab, macha Allah. Ah waaw, jërë ngeen jëf. Noo tudd yow, sëñ bi?
Ba Ibrahima Diop.
Ba Ibrahima Diop. Yow nag?
Maam Cheikh.
Maam Cheikh Goudiaby ak za, jaajëf waay.
Goudiaby.
Kon yéen a nekk fii di ko sellal, ànd ko ak ñoom Malick. Waaw, jërë ngeen jëf waay, seen liggéey am na solo lool fii moom, macha Allah. Ah, jërë ngeen jëf waay, yàgg te wér rek, jaaraama ak za. Kon ñu ngi ànd ak yéen fii ci kër maam Cheikh Ibra Fall fii si Njaareem. Gis ngeen kon nu ko Moustapha doon laajte rek, macha Allah, foo xalaat rek ci wàllu taar rek, ci liggéey bu sell, ci avancement ci barab bi, ci kër gi, ndax borom tey bu jógoon it dina xam ne ni liggéeyal nañ ko. Jërëjëf, jërëjëf. Ba léegi fii si Njaareem, gis nga nag fii nag mooy kees gi nga xam ne ni fii nag mooy daara ji, daara internat la ko Serigne Cheikh Ndigal def, muy daara joo xam ne ni ay dongo. Gis nga buñ duggee rek ñu ngi nii seen dongo yi, daara jaa ngi nii. Fii nag mooy teen wi, teen bi nekk fii moo nekkoon wanagu maam Seynabou Ndiaye. Gis nga teen bi moo nekk nii. Gis nga fii nag mooy wanag yi, wanag yi, ndax internat bi gis nga dañuy def toilette góor ak jigéen, góor ak jigéen, ndax fii am na ay ndongo yu góor ak yu jigéen. Waaw, jërëjëf Moustapha, na ngeen def, na ngeen def, jaajëf. Naka daara ji? Yéen a ngi fi, yéen a ngi góorgóorlu ci njàngum alxuraan bi. Waaw leen góor, jërëjëf. Ak sa waa, jërëjëf. Daara alxuraan Maam Cheikh Ibra Fall, réceptionné en juillet 2020 par Serigne Cheikh Ndigal Fall. Ak sa kon loolu leer la. Na nga def? Waaw, fii nag gis nga mooy biir daara ji rek. Waaw, fii mooy biir daara ji. Gis nga bu ñëwee ci biir daara ji nag, fii mooy néegu dongo yi. Gis ngeen lal yi, seen tëddukaay yi, macha Allah. Waaw, fii la kaza, jaajëf. Ñu ngi ànd ak yéen sëñ bi, salaamaaleykum. Na ngeen def? Jàmm rek. Jaajëf Baye Ndigal Diop, na ngeen def? Jàmm rek. Ndela da ngaa nekk fii ci daara ji?
Waaw.
Ak sax
ñoo fi féete nag.
Waaw, yéen a féete di jàngal dongo yi.
Ña ci njàngale meeg ci surveillance beeg ak wàllu gestion daara jeeg yëpp rek. Lu jëm ci wàllu yeesal ak njàng ak jàngale mi yëpp. Ànd kook nag ay jëwriñ muy sëñ Abdoulaye Mbacke, sëñ Fallou ak soxna Ma Awa ak soxna Momi Mbay. Ci njiital nag sëñ Aliou Ndiaye nga xam ne mooy directeur bi ak jëwriñ ji nga xam ne tamit moo ñu jàppale lu bari ci waara bi, sëñ Moustapha Fall.
Waaw, léegi nag gis nañ ni daara ji mu ngi toll ci at rek la ñu mën a wax. Buñ ko sànceeg léegi, maanaam gis nañ fi, fekk nañ fi tamit dongo yi. Léegi nag ba bëriwu leen ay jafe-jafe rek?
Waaw, jafe-jafe de xam naa du Taxu koo bari lool lool lool. Waaw, xam naa taxu koo bari lool lool daal.
Waaw. Léegi dafa mel ni gis nañu seen dëkkuwaay, macha Allah. Wàllu njàng mi tamit, bu ñëwee fekk nañ leen ngeen nekk ci njàng mi. Macha Allah, loolu moom am na solo lool.
Waaw, bu dee wàllu njàngale mi nag ci mbaar yéen la ñuy jàngale. Waaye ñii dama leen a tënkoon fii rek ngir bañ ñu sori ma. Waaye fii moom ay dëkkuwaay Maanaam alxames yi, bu ñuy jàng xasida, damay comme que man fii laa féete, damay bëgg ñu di ma jege.
Ay dëkkuwaay la. Ah, waaw.
Pour duñ
Ah, kon bésu alxamis dañuy
alxamis yeeg alxamis, ajjuma ak àllarba ci ngoon dañuy ne ci xasida yi. Ñu ci am lu ñuy nafar ci wàllu alxuraan tamit. Ñu féete ci nafar bi. Waaw, bu dee yeneen bis yi ci des nag ci la ñuy jàngale alxuraan. Jàngaleem alxuraan mi nag, sëñ Fàllu mi moo ko jiite, sëñ Abdoulaat.
Dëkk sax.
Man maay tamit maa ngi jàngale alxuraan, waaye nag élèves yi laay jàngal. Daara ji am ay élèves yoo xam ne suñ jàngee école dañ fi ñëw di jàng si, man ñooñu laa féete.
Waaw.
Xam ak administration daara ji. Ak
Kon daara ji moom macha Allah. Xanaa ñu ñaan Yàlla mu yokk rek ba nekk lu màgg màgg ba nga xam ne ni day am, waaw, cycle yëpp, waaw.
Sama borom defal ko tawféex. Sëñ Cheikh Ndigal, borom yàggal ko fi lool te wér.
Amin, amin, amin.
Suñ jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu booleel, sëñ na Aliou Ndiaye, sama borom defal ko tawféex moom.
Kaza.
Sant nañ bu baax.
Waaw, jërëjëf Baye Ndigal Diop. Waaw, asalaamaaleykum. Ah waaw, yéen a ngi ci njàng mi. Waaw, yëkkati leen ñu dégg bokk. Kan moo ñuy yëkkatil benn bayit rek?
وليكن بنومي يجمل من الظاهر والباطن بكامل يا ماهي كبائر بجاه ودوام يا من لديه عمل أمي على المزمل صل بكل كل مهد يؤمن وسلم من يا بديع على المتاهر ذاك المصطفى المصطفى حبيبك المصطفى صل على المبدل يا من هما عن خجل وحندك وجل عنده. يا ربنا يا ربنا يا لنا يا حبنا منا تقبل قبلنا أمة ذاك السلام. صل وسلم على من قد أجاب ولا يوم ألس أولا قبل ذي تكلم. صل على خير رسول يا من به يهوي في الآل والصحب وتقبل قلمي حبلي كون قلمي بشارة المقدم واكتب به تقدم بلا أذى أو ألم. صل على خير نبي حاضر ولا بأمر يا من كفاني ولي بجاه خير
Kaza, jërëjëf. Maanaam ñoom dongo yi mun nañ wax ni ñaata at mun nañ boo xoolee bu ñu inauguré du 20 lan kii?
20 Septembre.
juillet. Waaw.
20 septembre.
20 septembre la woon.
Su ma juumul.
Waaw, loolu lañ ci def ci tableau bi. Waaw, kon boo xoolee maanaam mun nañ wax ni at rek lañ fi am.
At ci lay toll.
Waaw, te sori nañ ci njàng mi daal tey.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw, ndax lii rek firnde la. Ndongo mi doon tari moo lay woon ni kon liggéey bi am na solo lool. Fii ku fi nekk rek di nga jàng.
Tey nag day bisu alxames moo tax. Buñ jàngul alxuraan dañuy ne ci xasida yi.
Waaw.
Xam ko dañoo bëgg a boole ñaar yëpp moom.
Waaw, loolu la. Noonu la njàng mi moom, njàng lépp rek.
Waaw, lépp.
Jàng xam-xam, jàng. Waaw, jërëjëf. Waaw, jërë ngeen jëf. Kon taxawaay bi am na solo lool. Waaw, jërëjëf. Waaw, dañ fi ñëwoon tey rek doon xool nemmeeku rek. Waaw, ñu agsi woon fi tamit. Jërëjëf Baye Ndigal. Kon taw fee xéwal la. Jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi ànd ak yow ba léegi fii ci daara ji. Daara ji tamit dafa am ay dongo yu góor ak yu jigéen yoo xam ne dañ fi jànge. Fii ñu taxaw nag, fii mooy fan?
Fii mooy keesu jigéen ñi. Ndax daara ji sëñ bi moo ko yoral boppam. Waaye lu ci ëpp ci liggéey bi ba ci tëjte gi, lépp liggéey boobu yëpp sama loxo la nekkoon ba ni ma àndee ak Aliou. Ñu jébal ko daara ji, nga xam lu ñu fiy defar rek, lal yéeg yëpp fi mu toll man maa ko defar. Kon du liggéey bu am solo. Ñoom sëñ Ibrahima, ñoom Safa Ndoy ak mboolem ku ciy jàpp rek, ñu ngi lay ñaanal jàmm ak tawfeex. Fii nag sëñ bi dafa waxoon ni nañ ko xàjjaleel fii, day ñëw taxaw ni fii daggal leen ci digg bi. Jigéen ñi di jànge fii, góor ñi di jànge fii. Mu waxoon ni nañ ko wutal 100 nit ak juróom-ñett ak juróom ak fukk. 100 xale ak fukk. Wut ñeenti sëriñi daara, sëriñ bu ci nekk di jàngal 25 nit. Bu ko defee njàng mi day gën a gaaw. Gën a gaaw mokk. Fii ñaara fi jàngale. Ñaari jigéen ñoo fi jàngale. Kenn ki soxna sëriñ bi la ak keneen ket mbokk la ci sëriñ bi. Fee sëñ Fallou Fall moo fi jàngale ak sëñ Abdoulaye Mbacke. Sëñ Abdoulaye Mbacke, maa ngi koy wax léegi sëriñ bi naan ko sëriñ bi ku maandoo doon de doy na waar, suñ doon néegam bee rek ma ngi ci biir néeg ba, waaye du ko génn. Nga xam ne ñoom ñoo fekk jàng, nga xam ne mel na ni fii Xale yi ngay gis ni yëpp lu ëpp nag, ñenn ñi doomi sëriñ bi lañ, ñenn ñi ay doomi rakkam lañ, ñenn ñi ay doomi sëñ Fallum sëñ Abdou Sakko. Gis nga sëñ Asma Fall ngi nii, ñii ñëpp ay njabootu sëriñ bi lañ. Di sàkk ngeen ñaanal ñu baax rek ba liñ ciy sàkk yëpp ñu am ko. Mooy ñu mokkale fi alxuraan, jàng fi xam-xam, tem gaaw xale yi mën a dem jubluwaat seen wàllu àdduna. Waaw.
Amiin, yàlla na ko yàlla dogal. Comme tey dafay alxamis, moo tax jànguñu tey.
Xam nga àllarba ci ngoon ak alxames ak àjjuma duñ ko jàng. Ndax sëñ Saliou Mbacke moo waxoon ne àllarba ci ngoon ak alxames ak àjjuma, ñi ñetti fan bu ko kenn jàngale ci sama daara. Ku ko mënta defit na nga génn abal ma sama daara. Xam naa ci loolu ci lañ koy royee. Ba tax na ñetti fan yooyu duñ ko jàng. Waaye daal ñor na sëriñ bi lool, ndax sëriñ bi suba teel rek ci daara ji lañ doon waxtaane. Xam naa laataa ngay dem dinaa woo sëñ Abdoulaye Mbacke.
Waaw.
Ngeen nuyoo mu.
Waaw, akaza, jërëjëfate. Ñu ngi ànd ak yéen fii si Njaareem ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi ànd ak yéen fii ci daara ji. Ñu ngi jàkkaarloo ak oustaz Serigne Abdou Lahad Mbacké, moom nag di jàngale kat, yor dongo yi fii di jàngale alquran. Ñu fekk ko fii. Asalaamualeykum sëñ bi Mbacké, ñu ngi nuyoo di ziar rek. Ñu ñëwoon tey fii si Njaareem doon siyaare si, fekk leen fii. Ñu ñëw nag di ziare si daara ji. Ñu taamoon nag ay kaddu rek loo xam ne ñu ko andi ci liggéey bi nga xam ni yéen a ngi koy ànd ak Serigne Cheikh Ndigal ci wàllu njàngale mi.
Waaw, xanaa ginnaaw bi la nuyoo bu baax rek, di la sant bu baax a baax ci teewaay bi, di la jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bi. Xanaa kàddu yi néew rek lañ ci sànni. Waaw, comme ni nga ko waxee, liggéey bi moom liggéey sëñ bi la. Ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax, wax dëgg yàlla. Biñ fi commencé léegi nag yàggagut, at rek ci lay toll, waaye daal li ñu fi kéegul moom dal na xel, macha Allah. Waaw, ñu ngi ci liggéey bi, ñuy góorgóorlu bu baax a baax. Waaw, ni ko sëñ bi bëgg daal, ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax.
Jërëjëf Mbacke.
Jëwriñ yi nga xamante ni ñoom la jiital, ñu ànd koog ñoom di ci def liñ mën daal, incha Allah. Waaw, ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf sëñ bi. Am njàngale dafa metti, rawatina nag ay gune, di leen di jàngal, di jël xam-xam di ko def ci ñoom, lu jafe la. Ndax léegi rek bu ñu ñëwee dégg nga seen coow yeeg jàppal bàyyil. Yéen nag ngeen nekk fi lu toll ci at, te bu ñu ñëwee ne am na dongo boo xam ne jot nañ ko tariloo, mu jàngal ñu ay yenn ci bayit ci xasaayit yi, te gis nañ njàng mi moom tegu na ci yoon, te loolu rek la ñu doon sàkku ci yéen. Kon xanaa ñu di leen di fasal, di leen di ñaanal ngeen yàgg fi ak sëriñ bi, ndax lii tamit lépp xalaatu sëriñ bi la, ndax fii kër maam Cheikh Ibra Fall la, te maam Cheikh Ibra Fall day jàngalekat bu mag, moo tax mu fexe ba fii am daara jàngu gune yi. Ci ëpp nag ci ñu fiy jàngee, mun nañu wax waa kër sëriñ bi lañu, ay doomam ak ay doomi rakkam ak doomu taalibe yi. Ngeen fas yéene def ci ñoom xam-xam. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax Mbàkke, di leen di ñaanal yàlla guddal fan yi, wéral cër yi, yokk xam-xam bi tamit. Amiin, jërëjëf. Kaza, jërëjëf, jërëjëf. Kaza. Kaza, ñu ngi ànd ak yéen ba léegi fii ci kër maam Cheikh Ibra Fall ci daara ji. Daara ji nag ngay seen nii, gis ngeen, fii mooy barabu maam Cheikh Ibra Fall bi, fii nag mooy barab bu mu wàccee liggéey. Ñu ngi ànd ak Moustapha. Waaw Moustapha, léegi nag fii ci daara ji ak fii ñu taxaw, fii mooy fan?
Fii nag, fii am na soxna maam Cheikh Ibra Fall ñu fi nekkoon. Wax nañ soxna Oumy Fall mu Cheikh Ibra. Fii la gane àdduna. Soxna Astou Fall Njare fii la gane àdduna, waajuram nekkoon na fi. Wax nañ ni buntu bee ngay gis, maam Cheikh Ibra Fall daaw xëy mukk te taxawu fa. Ndax am na mag mu dëkkoon ca kaw. Ca kaw këram sori, bu daan masa xëy rek day toog ci buntu kër gi. Waaye wax na ni, nettal na ni heure bu xëyee rek dana gis maam Cheikh Ibra Fall génn ci bunt bi, taxaw ba mu yàgg mu duggaat ci biir. Nga xam ne fii moo nekkoon néegu maam Seynabou Ndiaye.
Seynabou Ndiaye, waaw, fii Waaw, fii moo nekkoon néegu maam Seynabou Ndiaye.
la newoon.
Bu mu fi jógee nag lañ ko gas mu nekk teen.
Waaw. Moom it muy teenu barkeelu. Moom la ñuy wax ñetti teen yi. Lu mu mënut amut. Mooy bii ak ba ca pénc ma.
Waaw.
Ak bi ci ëtt bi.
Waaw.
Waaw, boo leen boole lu mu mënta faj ci àdduna rek bariwul, xam naa. Di barab boo xam ne daal suuf su barkeel la, suuf su tedd soo xamante ni daal xam naa ni am na fu ne nag, waaye fii nag, fii fi may tëjee rek, fii la Fii rek la maam Cheikh Mbaye wax, bàyyi sëñ Sam Mbaye wax ni malaaka yi sëriñ bi toppoon sëriñ bi ci tukki bi. Bi ñu ñëwee dañu ñëw Daaru Salaam gunge ko, jóge fa ñëw Louga ziyaare ko. Bi ñu jógee Louga mu topp leen ba ñëw fii ñu Mbàkkale la réer ko. Gisatul fu ñu génn malaaka yi. Bi ñu laajee, bi ñëwee wax ko Cheikh Rafal, maam Cheikh Rafal wax ne maam Cheikh Mbaye de wax na dëgg, waaye lu ko xamal loolu. Waaw, kon barab la boo xam ne daal barab bu kéemtaan la boo xam ne sëñ Bass Abdou Khadre mi ngi koy wax barki démb ni mosu fee ñëw, waaye xamul woon ni lii am na fii. Sëñ maam Cheikh, sëñ Mourtala bi ñëwee loolu la wax. Sëñ Moussa Nawel moom moo ci gën a yéeme, ndax bi mu duggee rek moom dafa fëgg bunt bi rek yuuxu. Kon moo tax sëriñ bi ni sëñ Moussa Nawel Baye Fall la, daal di yëkkati 100 000 joxe ko fi, ni nañ ko ko defal ci liggéey bi. Sëriñ bi daal di waxaat ni nañ jël 100 000 yooyu defal ko ko ci alxuraan. Lal yi ngay gis côté bële, xaalis boobu moom lañ ko liggéeyee. Kon di barab boo xam ne daal ku ne rek war nga cee def sa ñaq. Di santaat baax ñoom sëñ Aliou Ndiaye, sëñ Ibrahima, ñoom ñëpp nga xamante ni.
Ak sëñ Moustapha Ndoye. Waaw, macha Allah, ndax liggéey bi bu ko sëñ bi di tàmbali, kuréel boobu la, Moustapha Ndoye, Ibrahima ak sëñ Aliou Ndiaye, daanaka ñoom ñoo taxawu daara ji, tabax ko ba mu agsi fii tey. Waaw, ci ndigalal sëriñ bi nag, ñu ànd ko ak sëriñ bi. Jërëjëf Moustapha Fall, yow it ñu ngi lay sant, gis nañ sa taxawaay am na solo lool, macha Allah. Yow it daanaka amatoo beneen yitte, fii ngay xëy, fii ngay gontu, yaa ngi ci ndigalal sëñ bi guddi ak bëccëg. Lu fi sëñ bi di defloo, lu ci ëpp ci sa loxo bi la koy jaarale, nga ànd ko ak sa rakk Malick Fall, ngeen nekk fii. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla guddal seen fan, wéral leen, ngeen yàgg fi, yàgg ànd ak sëriñ bi. Jërë ngeen jëf, sant nañ leen bu baax. Jërëjëf, jërëjëf ak
Di seen télévision bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, ndigaltv.com, di leen yeggee bépp yëngu-yëngu Sëriñ Seex Ndigal Fall ci doxiinu Baye Fall, di leen defal ay documentaire ba ci ay siyaara, weeru koor ak joxe ndogu Baye Fall, di leen wan cantake màggal ak ay sikkaru Sam Fall. Ndigal tv.com, dara dootu leen ump ci doxiinu Baye Fall. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, ta ngeen bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yu gën a taaru. Ndigal tv.com, télévision bi jiitu ci ndigal yi.
Diis képp ko diis